D'après les informations reçues, aurait succombé des suites d'une blessure par arme blanche à Kër Mbaye Fall. Mu ne xale bi liñ ko reyee mooy ay arme blanche, maanaam ay jaasi, ay paaka wala ay xeer wala yu demee noonu. Waaye li mu fàtte mooy technologie dafa am léegi. Papu xale bi duma bëgguma yàq foofu, bëgguma yàq foofu, naa bàyyi ba suba. Suba yéen di ngeen amal seen bopp surprise. Bëgguma laal foofu, ok, naa bàyyi foofu. Waaye bëgg naa leen garantiral ne xale bi du arme blanche moo ko rey, fetal moo ko rey. Yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko ajana. Te ñuy massawu pap ji, ñuy massawu yaay ji, ñuy massawu ay waajuram. Ñu ngi leen di massawu, di leen ne seen doom ci jihaad la dee, te incha Allahu rabbi martyr la, te ajana la jëm. Voilà. Léegi mu ne keneen ki, et d'une autre personne encore identifiée décédée à Néma 2, mooy quartier Ousmane Sonko. Mu ne au nom de monsieur à Néma 2, dégg nga, tuddul turu kooku. Mu ne au nom de monsieur le président de la République, ci turu Macky Sall, son excellence Macky Sall, le ministre de l'Intérieur présente ses sincères condoléances. Maanaam sincérité amu fa. Mu ne ministre de l'Intérieur mi ngi leen di jaale. Déglu ko de. Mu ne famille, mu ne par ailleurs, mi ngi leen di dànkaafu waay jur yi. Mu ne par ailleurs, le ministre exhorte vivement les parents. Mu ne parents yi, waay jur yi, mu ne ngeen jàpp seen doom. Écoutez là, ministre de l'Intérieur mu ne yéen waay jur yi ngeen jàpp seen doom, yéen bokku leen ci Sénégal, yéen seen doom yi waruñu manifester, waruñoo ñaxtu. Moom ministre de l'Intérieur, moom Antoine Diome ma nga xam ne dañoo biiral ndeyam, xamul baayam, moom mën na exercer ci suñu kaw, waaye ñun mënuñoo exercer suñu ay droit. Xam nga Sénégal neex na de. Doomu biiral yi dañuy ñëw ñu ne doom yu dagan yi, yéen amu leen kàddu ci réew mi. Antoine Diome, non, saagawuma ko de, saagawuma ko de. Laaj leen ñi dëkk ak moom, ndax man dëkk bokkuma ak moom dëkk, mais ñi dëkk ak moom ñoo ma ne Ousmane Tounkara, lii mooy question bi, demal nga saytu ko. Ma laaj ñett wala ñeenti nit yu bokk ci même dëkku Antoine Diome. Ah, ñu ne ma rus nañ de Tounkara, waaye dëgg la, yaayam dañ ko ëmbal. Kooku mooy ministre de l'Intérieur. Bëgguma sori de. Procureur Bassirou Gueye ma nga xam ne moo yoroon dossier Ousmane Sonko bi, ma laal côté boobu, ñu ne ma ah, defal ndànk de, moom it de doomu ëmbal la. Ah, ma ne attends, ma ne mais ñun nu mu demee noonu? Ma ne donc nañu bàyyi comme ñaar ñooñu ay doomu ëmbal lañu, bàyyil ma dem xooli Ismaïla Madior Fall, kooku di ministre de la Justice. Ah, ñu ne ma Tounkara, kooku tamit doomu ëmbal la. Donc vous voyez le problème qu'on a. Gis ngeen Sénégal problème bi ñu am. Ay doomu ëmbal la Macky Sall jël, mu tabb kii ministre de l'Intérieur, mu tabb kii ministre de l'injustice, mu def que le procureur. Mooy ay nit yu amul valeur, ay nit yoo xam ne xamuñu naka la ñuy respecter doomu aadama wala naka la ñuy respecter ak yelleefu doomu aadama. Parce que nit ku wér, ku juddu ci ndey ju baax ak baay ju baax, ñu won la amour, am na coxorte goo xam ne du nekk ci yow. Boobu point rek laa ci doon laal. Non, li may wax nii, bëgg naa ngeen dem enquête ko, ngeen indil ma papu Antoine Diome, ngeen ne ma kii mooy yaayam, dafa seyoon ak baayam. Ngeen def ko ci Ismaïla Madior Fall, ngeen ne ma kii mooy yaayam, kii mooy baayam. Ngeen def ko ci procureur Bassirou Gueye, ngeen ne ma kii mooy yaayam, kii mooy baayam. Ñoom ñëpp ay doomu biiral lañu. Mais man dama tiit, ma ne mais attends, comment se fait-il que Macky Sall mu dem wuti profil yooyu pour mu indi leen ñu jiite ñu? Non, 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 Mor Ndiaye, non, kastewuma Mor Ndiaye, non, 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 c'est pas tous les moyens sont bons. Non, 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 déedéet, bëgguma. Xam nga nit booy wax dara, parce que jullit laa te dama julli sama tusbaar, may waaj a julli takkusaan bu ma ko Yàlla fekkele ak jàmm ak salaam, incha Allah léegi mu jot. Bëgguma Accuser ay doomu jullit, ay doomu gor, accuser leen ci ay fen. Bëgguma loolu. Dama bëgg ngeen dem saytu li ma wax. Ku ma indil yaayu Antoine Diome ak papaam, yaayu Ismaïla Madior ak baayam, yaayu Bassirou Gueye ak baayam, ma am lu ma jëflanteeg yow. Foofu laa ci mën a yem. Lu garantie laa leen di wax nii, du deñ. Ay doomu xaraam la ñu yor. Léegi ñu dem wuti beneen doomu xaraam, muy Adji Sarr, muy doomu biiral moom it. Ñu indi ko teg ko, ñu ne ko nañu jël doomu jàmbur bu set, doomu jàmbur bu set, muy Ousmane Sonko, ñu ne takkal leen ko. Côté Moussa Fall, wóoruma, ndax xam naa ne rek yaayam naqar moo ko rey, parce que yaayam ba bu muy génn àddina, yaayam yàggul a génn àddina. Moussa Fall, yaayam mettitu xol moo ko génnee àddina. Ba bu muy génnee àddina, dafa ne Moussa Fall, liñ lay jiiñ, j'espère que tu ne l'as pas fait. Mais comme saytuwuma ndax moom it noonu la juddoo wala juddul noonu, mënuma cee wax, mënuma cee wax, je ne veux pas en parler. Mais xam naa ne Moussa Fall, yaayam naqaru xol, mettitu xol moo ko génnee àddina. Ça, c'était un petit point que j'allais surnommer. Voilà, benn ligne bu ndaw la rek boo xam ne dama ko bëggoon tracer. Bu ma ko tracé ba pare, après ñu continuer ci waxtaan bi. Gars yi, est-ce que xam ngeen ne Ousmane Sonko, le savoir, li ngeen war a xam, doit savoir, ah, li ngeen war a xam, est-ce que xam ngeen ne Ousmane Sonko ba léegi kenn joxu ko convocation? Dem leen ngeen déglu avocat Ousmane Sonko yi. Ousmane Sonko ba léegi kenn yëkkatiwul benn convocation teg ko ci loxoom. Kenn nag, bu ma nee kenn, personne, amul benn doomu aadama bu yëkkati benn convocation teg ko ci loxo Ousmane Sonko. Xam nga gars yi, li ngeen comprendre, ils sont dans un banditisme qui n'est plus masqué. Déggu leen ma de, ñoom ci banditisme bi mu nekk, banditisme bi nga xam ne ci boobu la ñuy dox, masqueetuñu ko, maanaam nëbbatuñu seen caay-caay. Te doomu sénégalais yi lay wax, fulla mooy jaay Dakar wala kaay ma ñam jeexal ko. Ñun duñu ay doomu xaraama, ñun ay doomu yoon lañu. Ñun xam nañu suñuy baay, xam suñuy ndey, xam nañu juddoo, xam nañu yaroo, màggee, te ñu yor suñu bopp. Ousmane Sonko ku xam boppam la, un fils digne de la Casamance. Démb damay wax ak benn waay, un mankaañ, dinaa ko leeralaat, un frère mankaañ. Mu woo ma, mu ne ma: "Tunkara, tey déglu naa sa live." Mu ne Victorine Ndeye ak frère am, ñooñu dañu nekk en mission, parce que Victorine Ndeye, yéen a ngi fàttaleku, defoon na fi débat campagne législative, moom ak Guy Marius Sagna. Ils ont fait un débat en Casamance, un débat démocratique. Guy Marius Sagna gagné ko. Macky Sall tabbu ko ministre. Mankaañ moo ma wax lii de. Mu ne ma Macky Sall ba mu ko tabbee ministre, daf ko nekk ci condition. Mu ne affaire booy joolaa bi, yéen a ma koy lijjantil. Condition baa ngi noonu. Macky Sall a pris une mancagne qui a été battue aux élections législatives. Mu ne ko: "Ah, duma la bàyyi nga am gàcce, parce que Guy Marius Sagna duma na la duma bu metti, àdduna yëpp a koy gis, waaye dinaa la jël ma tabb la ministre, mais affaire booy joolaa bi da ngeen ma koy lijjantil de." Lii mankaañ moo ma ko wax. Xam nga lu mu wax? Mu ne: "Monsieur le président, tu ne seras pas déçu. Victorine Ndeye, Maham Diallo, Casamance la ko Macky Sall jëlee. Maham Diallo, Casamance, Ziguinchor la doon servir.
Mu indi leen parce que pour moom, comme le nord était fragile, comme Ziguinchor gis na ne ndeysaan guerre civile moo fa jógee xew, on a tous ces problèmes de la Casamance et un fils de la Casamance est venu pour le détrôner. Mu ne ah, mu ne léegi li may def, damay fexe tout ce que je pourrais, incha Allahu rabbi, ma fexe ba waa ji il ne va jamais atteindre à la magistrature suprême. Te naka laa koy defee? Damay utiliser ay doomu Casamance, je vais utiliser les fils de la Casamance et les filles de la Casamance pour atteindre un fils de la Casamance qui est Ousmane Sonko. Malgré ils sont minoritaires, parce que Maham Diallo kenn xamul ay mbokkam, man de xaw ma ay mbokkam Casamance, soo leen ko xamee wax ma. Victorine Ndeye, elle vient d'une toute petite famille de la Casamance. Limal naa leen démb sœuram, limal leen frère am, limal leen beneen frère am, limal leen beneen sœuram. Am na frère bu nekk Allemagne, am na frère bu nekk fii Almadi, amina Milwaukee, am beneen frère am bu nekk juge, am beneen sœuram boo xam ne Liberté 4 la dëkk, ci wetu kër Iba Der Thiam, benn kër moo dox seen diggante. Frère am boobu la tànn, mu ne ko il faut que tu nous honores, il faut ngeen def lépp loo leen man pour ñu daaneel Ousmane Sonko.